Yéen ñiy seetaan Alfurqaan TV, abonné leen te ngeen laal tous notification bi te ngeen aimé vidéo bi, bu leen ci tàyyeel benn yoon. Abonneel fu xonq fi la, bësal laal sonnerie gi, vidéo bu ñëw nga teel cee barkeelu. Boo pare nag email te partage vidéo bi ngir sa yeneeni mbokk jot ci. Jaa ngeen jëf.
Alfurqaan di dajji biddaa, di saxal sunna. Alfurqaan di dajji biddaa, di saxal sunna. Alfarqu bayna alxaq wal baatil, alfurqaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
بكتاب مولانا الجليل لاحت لنا قصص الزمان، عبر وآيات حوت نورا أطل على الجنان، هي سلوة للمؤمنين، تلك الحكايا الطاهرات فيها الأماني سافرات حقا بصدق المعجزات.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Macha Allah, mbokk mi déglu na laaj bi, am na solo. Yaa ngi laaj ci jigéen ju baax, nekk référence ci lislaam, nekk modèle ci bépp jigéenu jullit, muy Ummu Darda as-Sughra, maanaam Ummu Darda mu ndaw. Ndax boo gisee teqantal boobu mat cee bàyyi xel, te ñu bari duñ ko def, mooy Ummu Darda yi day ñaar. Dafa am Ummu Darda al Kubra ak Ummu Darda as-Sughra. Dafa am Ummu Darda mu mag ak Ummu Darda mu ndaw. Yow nag ni ma déggee nga waxe, xam naa ni Ummu Darda mu ndaw mi siiw moo la tax di wax, ndax Ummu Darda al Kubra moom saxaabiya la, maanaam saxaaba la bu jigéen, ndax gis na Yonent bi saa sallam dund ak moom, nekkoon soxna Abu Darda, nekkoon itam boroom xam-xam bu mag a mag a mag, ndax riwaaye na jële ci boroom këram. Ibnul Jawzi mi ngi def teqantal seen diggante, di wax naan na nga xam ni Ummu Darda yi ñaar lañ. Ummu Darda mu mag mii te nga xam ni moom laa leen wax ni soxna la woon ci saxaaba bu màgg boobu di Abu Darda, ñu daan ko woowee Xiiratu bint Abi Hadrat. Riwaaye na jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saxaabiya la ndax fekke na yonent bi, dund ak moom, dajeek moom, gëm ko, faatu ci ngëm Yàlla. Moom nag moo njëkk a faatu boroom këram bii di Abu Darda, moo njëkk a faatu boroom këram bii di Abu Darda. Waaye Ummu Darda mu ndaw nag Xam naa ni moom ngay laaj ay mbiram. Moom la ñuy wax Ummu Darda as-Sughra. Turam mooy Hajima Xujaymatu bint Xuyay al-Wassaabiya. Xujaymatu bint Xuyay moo nekkoon turam, ñu daan ko dàkkantele Ummu Darda. Mu bokk ci giiru Ximyar. Ximyar di ay arab yu dëkke Yemen. Moom it soxnas Abu Darda la, ginnaaw bi nga xamante ni Abu Darda soxnaam su njëkk soosi faatu na, ci la jël Ummu Darda mu ndaw mi nga xamante ni moom moo suul boroom këram radiyallahu anha. Moom lañ leen wax ci mbiram ni boroom xam-xam la woon, moom itam bu mag. Bari na ay ahadis yoo xam ni moom moo ko riwaaye, jële ko ci, dégg ko ci boroom këram, boroom këram dégg ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci xadis bi nga xamante ni moo ñuy xamal ni jigéenu jullit bu amee ay jëkkër fii ci àdduna, kim ci mujjee sëyal bu dee dem na àjjana, kooku mooy nekk jëkkëram ca yowmal xiyaam. Riwaay boobu moom moo ko dégg ci jëkkëram. Sababu wurudu riwaay bi nag li ko waral mooy jamono bi nga xamante ni boroom këram jóge na fi, muy Abu Darda, Muawiya Ibnu Abi Sufyaan dafa ñëw labat ko, te boobu ku ne xam na ni Muawiya mooy amirul muminin, mboolem trésor jullit ñi ci loxoom la nekk. Ndombal tànk ci yooyu jamono mi ngi yem ci imaara. Képp ku nekk amirul muminin amatul ndombal tànk bu gën a kawe, maanaam autorité bi gën a kawe mooy amirul muminin. Sol na dàllam ñëw ci Ummu Darda labat ko ngir def ko soxna, ginnaaw bi iddaam jeexee, bi Abu Darda faatoo mu tënj ko ba tënj ga jeex, Muawiya sol na dàllam ngir labat ko, ngir critères yu bari yu daje ci moom yoo xam ni néew na jigéen ju ko dajale. Bi ci njëkk mooy boroom askan wu baax la, ndax mi ngi bokk ci xabilatu Ximyar. Ñaareel bi boroomu taar la, ndax dafa rafetoon ba maara deytaali. Ñetteel bi dafa nekkoon une grande dame, très grande dame. Ñeenteel bi mu jànge ci jëkkëram lu bari, moom nag du saxaabiya ndax gisut yonent bi, moom Ummu Darda mu ndaw mi, waaye bari na lum riwaaya jële ko ci Abu Darda, Abu Darda jële ci yonent bi. Jikko yu bari yooyu tax na Abu Darda ñëw bëgg ko, déggal Muawiya ibn Abi Sufyaan ñëw labat ko, waaye daf koo gàntu, daf koo gàntu. Ah, ni ko li tax ma gàntu la mooy sami'tu Aba Darda yaqul qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam almar'atu fi axiri azwajiha. Ci beneen riwaaya almar'atu li axiri azwajiha. Te nag man lastu uridu bi Abi Darda badalan, ni ko dama dégg ci Abu Darda mu jële ci yonent bi mu ne jigéen jëkkëram ju mujj ci àdduna mooy doon jëkkëram ci àllaaxira bu fekkee tàbbi na aljanna, bu fekkee jëkkër ja dem na aljanna. Jigéen jëkkëram ji mujj ji mujj sëyal ci àdduna, jëkkëram ji mu mujj sëyal ci àdduna, bu jëkkër ja demee àjjana moom mu dem àjjana, jëkkëram ji mujj sëyal ci àdduna mooy nekk jëkkëram ca aljanna. Te comme loolu la yonent bi wax, ah man nag bëggaluma Abu Darda ak weccee. Abu Darda daal bëgguma ci moom changement, bëgguma dem aljanna di am yeneen jëkkër ju dul Abu Darda. Kon moom foofu la fonkeelam ci Abu Darda yem. Soxna soos yi nag kóllëreem goog yi noonu la ko sàmme ba ni mu ko fekk jee ci àllaaxira, keneen dencaatu ko ci ginnaaw, radiyallahu anha wa ardaaha. Bu ngeen gisee maanaam Abu Darda riwaayal ko loolu, mooy dafa am bis Mu dégg ko. Abu Darda dafa am bis mu tëdd ci néegam, dégg Ummu Darda di julli. Bi mu jullee ba noppi di ñaan, Abu Darda dégg ko mu naan: yow Yàlla, sama borom kër bii di Abu Darda daf ma labat fii ci àdduna, nga may ma ko. Sama borom kër daf ma labat ci àdduna, nga may ma ko. Man maa ngi koy labat ci àllaaxira, Yàlla nag ma ko may. Dégg leen ñaan gi, dafa ne: yow Yàlla suñu boroom, sama boroom kër Abu Darda daf ma sàkku ma nekk soxnaam fii ci àdduna, nga dogal loolu may ma ko. Man maa ngi sàkku nekk soxnaam àllaaxira, Yàlla na nga dogal loolu. Ah, bi mu waxee loolu nag, Abu Darda daal di koy dégg, daal di ñëw ni ko: ah, dégg naa la sa ñaan gi, waaye bu fekkee loolu nga bëgg de, su ma la jiitoo sama ginnaaw bu fi sëyaat ak keneen, sama ginnaaw bu fi sëyaat ak keneen. Daal di koy riwaayal xadis bi. Moom Abu Darda daal di ko ndax li tax ma wax la loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax nangam, daal di koy riwaayal xadis bi. Loolu moo tax bi nga xamante ni Muawiya ñëw na, mu daal di koy jéggal. Moom Ummu Darda as-Sughra dafa nekkoon jaamukatu Yàlla bu mag a mag a mag a mag, boo xamante ni xiyaamu layli kéemaan la ci woon. Xiyaamu layli, julli guddi kéemaan la ci woon lool. Koori gàtt nga yi kéemaan la ci woon lool. Bi nga xamante ni doomam ji ñuy wax Darda faatu na, moo ko dencal boppam, maanaam ci ndigalam da ko joxe, wax fiñ koy denc, wax lim bëgg ñu waajale ko yépp, ba nit ñi jël ko teg ko ci jaat di ko yóbbu. Mu ne ko: izhabi ila rabbik wa azhabu ila rabbi, demal ci sa boroom, man maa ngi dellu ci sama boroom. Daal ni wërën ñett wan ko ginnaaw, dugg ci jàkka ji. Soxna soosu nag mooy jëmm joo xamante ni buñ doon seet ci saxaabatul kiram ridwanullahi alayhim, jigéen joo xamante ni doy na sëkk modèle, doy na sëkk référence, buñ nee càpp ci Ummu Darda rek day doy sëkk. Xam naa ku mel ni moom moo taxoon shaa'ir ba naan: fa law kaana nisaau ka mithli haadi la faddaltu nisaa ala rijaali. La shaa'ir ba doon wax naan bu jigéen ñëpp meloon ni kii day, ma gënal jigéen ñi ci kaw góor ñi. Xam naa ku mel ni Ummu Darda mi moo taxoon muy wax kàddoom yu rëy yooyu. Nekkit boroom xam-xam boo xamante ni riwaaye na jële ci boroom këram lu bari. Riwaaye yooyu ñeneen riwaaye nañ ko ci moom. Ci ñuy wax Ismail ibn Abdullah ibn Abil Muhajir riwaaye na jële ci moom. Zayd ibn Aslam riwaaye na jële ci moom. Talxatu ibn Abdillahi ibn Kurayz ak Safwan ibn Abdillahi ibn Safwan, ñooñu ñëpp riwaaye nañ jële ci moom, moom mu riwaaye jële ci borom këram, borom këram riwaaye jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon tey ñaata ci ay ahadis yoo xamante ni ñu ngi koy jëfandikoo ci suñu diine, soxna soosu bokk na ci chaîne de transmission bi ñu ko jottali, radiyallahu anha wa ardaaha. Xam naa ci tënk kooku mooy Ummu Darda as-Sughra.
هي سلوة للمؤمنين، تلك الحكايا الطاهرات فيها الأماني سافرات حقا بصدق.